Ñu doore ko ak ñamale gi muy màggal Tuubaa gi, lu spécial loo xam ni xam naa ni daana am ay at, Assane, waaye géej na am lool. Ñu màggal ba bisu tey, ñuy utiliser ndoxum robinet mi, ndox yi xel li, donte ni am na ci ay bërëb yu am ndox nag, ndox mu taaje. Xam naa Cheikh Tidiane Dièye déwén incha Allah dana jublu ci loolu yi, waaye daal gis nañ daal réussite totale lu jëm ci wàllum ndox mi ñuy naan, ndax démb ba tey, barki démb ñi ngi naan ku am vidéo fu ndox ñëwut yónnee leen ñu. Waaye daal dafa mel ni daal ba léegi àll ni seen ndaw, kon daal macha Allah, kon état bi góorgóorlu na.
Waaw, sant Yàlla soxna bu ñaanalaat Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Ñaanal xalifa général de Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall. Ñaanal kilifa yi diine yépp yi nekk ci kër gi, ci dëkk bi. Sunu borom bàyyi leen fi, ndax wax dëgg Yàlla ñu am njariñ lañ. Màggal gi it ñuy ñaan at mu jot mu fekk ñu fi, ñu defe ko nii.
Amiin waay.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Di gërëm it kilifa yi gouvernement bi, di leen ñaanal bu baax a baax, ndax lépp lu leen waroon ci màggal gi def nañ ko. Maa ngi remercier police ak gendarmerie. Police ak gendarmerie, man nee naa la sama yëpp maa ngi ci terrain bi, saa bu ma xëyee maa ngi ci kaw tali bi. Dama daan gis policier boo masaan romb ak xeer lay yor, xam fu ñuy jëlee xeer yi.
Non, Assane, policier soufflé la yor.
Suuf leen daan yor.
ak Pistolet.
Léegi nag xeer lañ daan yor, xeer huit vitesse, xam fu ñu ko jëlee. Da ngay gis benn borom
Est-ce que kon booy Touba yi la moo tax?
Waaw, borom sareet yi yor ay neel, da ngay gis seen bopp yi di tërgën.
Ah oui, Assane.
Man kay li ma wax du dey, maa ko daan gis.
Kon ku leen di liife? Ku leen di liife?
Maam dañ leen daan dóor.
Waaw.
Borom sareet yi ay xeer. Dañ leen daan dóor.
Bu njëkk.
Bu njëkk.
Waaw.
Mais màggal gii ba ma dalee kii ba léegi maa ngi leen di gis di ànd ak cag-cag, mais ren artu laay gis, artu. Maa ngi koy wax borom cag-cag bi, ma ne ko waaw, lan moo tax police yi maa ngi gis ñu yor ay xiir ak di dóor borom sareet, te léegi ma gis artu artu? Waaw, da ngay gis mu ne ko tourneel, mu ne ko may ma fiyaa, mu ne ko tourneel, mu ne mënoo tourneel, mu ne ko sëñ bi dimbali ma ngir Yàlla. Mu ne ko waa taxawal, taxawal noonu kon ba mu féex. Te bu njëkk amul loolu, xiir moom daa daan dal. Billaay xiir faaj faaj nga gaaw tourné.
Boobu Antoine na fi nekkoon.
Tey nag ma gis organisation boo xamante ni police ak gendarmerie def nañ ko. Wallahi artu borom cag-cag yi, taxaw, takkal casque. Takkal casque, nga ne ko ëmm casque, mun la da nga takk casque de baaba, nga ne ko dimbali ma ëmm casque, mun la bu fi awaat tëyuroo casque.
Très bien.
Lii lépp maa ko gis, sama bëtam may.
Dëgg la.
Borom sareet yi noonu, sama bëtam may. Kon ñuy gërëm police ak gendarmerie seen taxawaay ci màggal gi, di wax ni nii ñu doxalee ak askan wi rafet na trop, mooy maslaa ak ñoom, di leen xamal xaj na ñu si bari xamuñu, ñu dëgër bopp nag nga jubbanti leen. Kon ñu ngi leen di gërëm. Waaye di gërëm.
Baal ma rek foofu bala ngaa dem, dama lay confirmer bi ñu àndee mën ak Modou topp am fu ñu jëm. Fi ñu war a nit ñi war a jaar, bu ñu gisee ay Jakarta gaare fa ak sareet yi, police bi day ñëw wax la ni la wàccal, puusal, defal ne nga wax, mun la da ngay puus, maanaam dem régler leen. Ba bi mu ñëwee ba ci borom saret bi nga xam ne yégal na nag, dane bu ñu ne puusal, mu ne ko waa xaaral, dane ko nag bu fi jaaraat beneen yoon.
Jeex na.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moom dëgg la lool.
Kon sant Yàlla. Xam nga man sama bi dama koy wax léeg-léeg, dama naan li tax may wax damay xaar ba teg bët.
Waaw, lii moom gis naa ko.
Nga xam ne bu ma ko waxee nit toog ni Assane li muy wax du dëgg.
Waaw, lii gis naa ko.
Waaw, kon sant Yàlla bu baax a baax ci loolu yi.
Bi ci des, waaw, nga ni.
Bi si des it di sant Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh.
Te ak ba ma xëyee tijjiwaat naa sama robinet def vidéo.
Waaw, yónnee Yónnee nga ma ko.
maa nga sàmm. Ndax loolu day lu am solo son yi bu ndax am na si ñoo xamante nii nag amuñu ndox, xaj na ndax mënut a ñàkk, mais man gisuma laay wax.
Dëgg la.
Démb bi ma waxee fii ne gisuma, am na ku ma yónnee benn vidéo naa ma yaa waxoon gisoo ko manqué ndox de, xoolal vidéo bi. Ma ne ko vidéo bi kañ la? Mu ne ma gisoo li ñu si bind? Ma ne ko déet, man ma neexee jënd vidéo 2020 bind si tey.
Waaw.
Mu ne ma ah, diglu ko ba mu jeex. Ma diglu ko, waa ji daan ni fo wan baa ngi nii ñu tëj. Gis nga borom oto bee ma nga nee di root, moom moo koy tëj, bu rootee dem jaayi ñëwaat. Rootaat dem jaayi ñëwaat.
Moo yor kele di tëj ak tëj.
Waaw, te borom oto bi yaa ngi ko gis mu taxaw, nga gis kii bi kii muy root, ñoom ñu taxaw di kaas di wax Cheikh Tidiane Dièye, te demuñu attaqué borom oto ba, waxuñu ko dara, ñuy kaas Cheikh Tidiane Dièye ak vidéo.
Waaw, non, loolu moom mënoon na.
Loolu dafa yenu maanaa.
Déedéet.
Doy na waar.
Moo tax man leen seen lii.
Boo dëkkee ci man ma dëkkoon fi gis ku tëj wan ba di root. Ñun waa koñ bee génn.
Ñun waa koñ bi, voilà. Gis naa it RFM démb ñu def benn reportage ci manqué ndox mi, ñu jox benn sëriñ, sëriñ ba sax na mu waxee mel na ne man lay waxal, waaye mu naan gis naa, mu ne dégg na ni benn waaye naan ndox mi benn tëjut, waaye robinet yi tëj na, waaye na leen leer na yéen tëj ndox mi, ñi ngi wax gouvernement bi nangam nangam, waaye ñiy jaay ndox mi xam nañ leen.
Ah.
Ba mu waxee loolu wurtu na tuddati gouvernement bi, gouvernement bi def na li ko war. Ñay jaay ndox mi xam na leen, na dem ni leen yéen ñiy jaay ndox mi bu leen def lii, wax ak ñoom. Wala mu juut leen baaraam.
Dégg naa dëgg.
Kon loolu wax dëgg Yàlla lu mat a sant Yàlla la. Beneen bi Touba ci kanam son bu li ma doon wax fii démb wax nañ ko, nee danañ ko wax Sëriñ Muntaxa, mooy kër yi ma bëggoon mu jóg. Nee danañ ko yëkkati, danañ ko wax Sëriñ Muntaxa bu d'accord ñu yëkkati leen.
Mooy yi ne yoroon wax.
Waaw, yóbbu leen saam wala fu mu jox leen fa ay kër, bu ko defee foofa ñu fexe Mu doon leneen loo xamante ni problème mu ndox moom duutu fi amati.
Incha Allah.
Kon loolu sant Yàlla.
Maanaam kër yi dem ba ndox mi mëdd ko.
Waaw, kër yi nekk fu xóot fu xam ne mënoo fexe ba ndox ma jógee fa moom kenn mënu si tus. Ñu fexe leen a yëkkati.
Mu nekk leneen.
Mu lekk leneen. Loolu idée la boo xamante ni ñu ngi si doon nab nabi fekk si nañ, maa ko dégg démb RFM.
Ah, alhamdulilah.
Beneen bi it, ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dièye, ndox yi nga xam ne mi ngi woon si mbedd yi, man dama doon xuus sama oto, dama ko gaare ma ñëwee ba léegi.
Waaw.
Ay citerne lañu indi, ñuy góox ndox mi di ko génne dëkk bi.
Ah, c'est bien. Mooy ndox yi ma gis ñu rangal, oto yi ma gis ñu rangal.
Oto yooyu noonu yëpp ñu ngi si kii bi, day ñëw samp muucu ba mu fees, mu dem sotti beneen ñëwaat.
Ah, c'est
Noonu lañ ko def ba ndox mi fi mu ne nii xuusaay bi ñun ñu doon xuus wàññeeku na. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi gërëm Cheikh Ahmed Tidiane ni ko lim mën a def def na ko. Màggal gi sunu borom sawee na ko, jàll na si jàmm, amee nañ ko ni ñu ko bëggee. Beneen bi am kii ki yore sàmm gi.
Kan la?
Sàmm gi ma Buuba.
Buuba, waaw.
Ma Buuba ak Serigne Gueye Diop, maa ngi leen di lancer appel.
Ci?
Si da ngay gis koo xamante ni dafa yor ay nag dem si ak gétt, fekk ay sëll yi nàmp, mu ni sëll bee bu nàmpee ba pare ñaata, mu ne ko sëll bee di nàmp nangam. Waaw.
Sëll wuy nàmp.
Sëll wuy nàmp. Sëll yi nàmp yépp lañu ramasse indi Touba.
Non, Assane.
Demal Madiana wala nga wër.
Sëll bi nàmp matagut, Assane.
Maa tax ma bëgg ministre bi ma Buuba jóg ci.
Sëll.
Sëll yi fi mu ne nag yi, nag duutu fi amati ndax sëll wu xanaa na yu jigéen. Sëll wuy nàmp son bi màggalu ren gi daanaka nag yi rey yëpp sëll yu nàmp la.
Waaw, sëll moom baaxul moom.
Nañ dem jëndi ay xar.
Waaw, moo gën.
Ah, turu nag loo xam ne turu nag la tax boo ko rendee da ngay bës ba sonn, deret jóg a génn. Ah, ñaan rey nañ nag.
Maanaam boo bësee meew way génn boo def ndax.
Waaw, ñaan rey nañ nag, rey ñu nag. Ah, kon ministre bi ma Buuba Alpha Ba, Serigne Gueye Diop, maa ngi leen di lancer appel.
Nga dëgg de.
Nañu wax ni nag bu amatut nangami at wala bu ñu ko mënul ni nag yi du peese nangami kilo, maytuñ kenn mu di ko rey.
Waaw, loolu.
Mais cuuji nag yi kenn ñi mu ko rey sa ngénte.
Déedéet.
Kenn ñi mu ko rey sa céet, kenn ñi mu ko rey si dëj, kenn du am gan ba rey ko. Màggalu Sëñ Bàmba gi ñu ko fi rey, bu ñu ko fi reyati.
Waaw, dëgg la.
Màggal gi soxlawut cuuji nag yi ñu fi indi, nay nañ leen bàyyi ñu màgg. Nay dañoo war a màgg samay boo jënd nga jënd aw yëkk. Koñ bu nekk mën nañoo cotiser jënd wenn nag wu mag def koy saam.
Waay waay.
Mais koñ bu nekk yeew aw sëll nga xam ne bu sëll yi bërti bëri da ngay dàq bu jàpp ko tungoom ko ñëw teg ñu rendi ko, loolu du aw nag tungoom. Kon nañu bàyyi sëll yi jël di ko gurguree di ko rey. Nañ ko Nañu jënd ay nag yi mat sëkk di ko rey si bis Sëñ Bàmba bi, war na leen ko jaral tañ ba sëll yi.
Jeex. Jeex na.
Sëll yi ñu bàyyi leen ñu màgg ndax dañ amali njariñ ëllëg.
Waaw, pour déwén produire.
Waaw, kon daal ministre bi ne jóg si loolu si alaas, nañu bàyyi sëll yi ñu màgg.
Tabarkàlla.
Te bàyyi sëll yi ñuy rey si màggal gi. Wax ñaan ay ceeb naar ak kenn xamul. Dañoo mënut nag rek. Boo mënut nag da ngay bax. Mais ñàkk man nag nga naan sëll yi ñooy gën a gaaw a ñor. Nag boo togg mu ñor. Dañ koo mënut. Boo ko mënut nag nga def li nga man, wàññiwu la dara.
Jeex na. Jërëjëf Alaaji. Kon doore ko ci màggal gi, Assane wax na ko, ñetti ñaari mbir la rek, mooy ki woote màggal gi, Sëñ Muntaxa, mat a sant lool. Ndax bi mu toogee ba léegi, saa yu génnee depuis CRD bi ba léegi, ma ngay def rek nan la gan ñi def ba bu ñu ñëwee bekk. Dalal na délégation yu bareet ci opposition bi ak pouvoir bi. Waaye tamit ñi ŋànk réew mi ci wàllum liggéey it, wax dëgg Yàlla gàccee ngaalaama, ndax réussir nañ Touba loo xam ne gëj na fee am ci wàllum ndox.
Macha Allah, xam nga def lépp moom sunu borom mi ko mën sax de defe ko comme ni ko nit ñi bëgg. Maanaam liñ ne wolof naan daanu dajul suuf. Waaye li am solo mooy nga gis ni volonté bi moom moo ëpp maanaam taxawaay bi. Parce que tey jii li Assane wax, man am na sama benn waay bu ma envoyé benn audio di ma wax ne ma ñoom zone bi ñu dëkkee ndox manqué na. Waaye boo seetee yow bi nga lancé kii bi depuis démb ba nëga ni pour nga gis kii, kon da lay wanale rek. C'est sûr que ni 100% moom amut. Waaw, te it kenn séentuwul 100% sax ci màggal gi. Xam naa ne am na ay poche yoo xamante ne bii des na, que ni peut-être ñenn ñi ndox mi mën na bañ a yegg ci ñoom. Waaye da nga gis ni moom gouvernement bi moom li mu war a def yëpp mi ngi ci. Maanaam taxawu na ñi nga xamante ni bii ñooy pèlerin yi nga xam ni ñoo ñëw ngir màggal si, pour seen jafe-jafe mu wàññi ko. Maanaam wàññi jafe-jafe. Maanaam bu baax a baax a baax. Parce que li Assane wax rek ci wàllu ndox mi nga xamante ni bii mi ngi ci mbedd mi. Taxawaay bi nga xamante ni bii nguur gi am na ko ci. Mu nekk taxawaay boo xamante ni bii taxawaay bu am solo la. Mi tamit moom la waxoon fii. Tam wax ne même waa Touba ca kanam nee na ñu ngi ciy wax. Loolu tamit solution la. Parce que parfois loolu mooy régler problème. Il faut ñenn ñi moom nangoo déplacer.
Wallaay wallaay.
Parce que sinon pour régler problème bi day jafe.
Day jafe de.
Te nag pour régler problème bi yooyu yëpp Tamit dana am incha allahu rabbi. En tout cas daal di wax ni ñun Assane a ngi nii envoyé na vidéo, maanaam même bu la kenn envoyé wax la ne la kii Assane a ngi nii, gis nga fa mu dëkk daaw amutoon ndox. Amoon na jafe-jafe.
Waaye fii
Ren mi ngi ubbi. Ñun fii dañu amoon problème mu ndox.
Fii kay misaal la.
Te ren fii ñu ngi nii alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Comprendre sa waaye sax dama ko wax ne ko yooyu wóorut, mu naan ma kii ak kii, ma ne ko non, yooyu wóorut. Saa yi tee ngaa bënn forage. Mi ngi nii ba léegi utiliser wut forage.
Ñu fàggan
Parce que ndox maa ngi ubbeeku normal. Wax dëgg fa Yàlla, loolu nag moo lay wan ne la rek amélioration am na, parce que daaw jënd nañ fi ay citerne.
Lu bari sax wallaay.
Ren jënduñu citerne.
Déedéet.
Waaw, daaw doon nañ fi wote, loolu dalay wan ne la am na ñoo xam ni seen problème rek la na ren. Peut-être am na ñu am jafe-jafe ren.
Bu déwénee dina
Bu déwénee Dina réglé.
Waaw, dina réglé.
Noonu nag mooy àddina, parce que problème bi dafa nekkoon problème bu mag bu daan faral di am pendant des années. Am na ñoo xamante bi dañu lay wax sax ne la màggal gi ñëw na nga ubbi robinet mu xelli ndox, lii moom musta am. Gars yi am na ñoo xamante ni bi dañuy wax ne loolu gëj nañ koo gis. Te léegi loolu mi ngi commencé waat di ñëw.
Mu nga woote ji, mu nga woote jota yamoon.
Voilà, donc ñu sant Yàlla daal. Ñu sant bu baax a baax.
Moo woote jot a jafe woon de, woote jot.
Woote jot.
Màggal ak a jafe woon. Mais ren moom wax dëgg Yàlla dégg kenn jàmbat.
Yaa ngi woote jot.
Woote jot.
Waaw, da doon am problème, da doon saturé.
Woote téléphone. Waaw.
Waaw, connexion bi des fois ñeen ñi la ñeen ñi jàmbat rek.
Waaw, connexion bi waaw.
Léegi na wax si sëlli yéet.
Ah.
Sël yi.
Waaw, li mu wax noonu tamit, xam nga pareen saay nit ñi dañuy topp seen bakkan bu mu ëpp quoi.
Mais terrain Assane la de, est-ce que maam
Yàlla seede na ko.
Waaw, Non, Xam nga li Assane di wax, maanaam am na ñoo xam ne Déedéet.
Billaay walaay waxtu wi. Dinaa dem. Dinaa ko damaa teg te demal Madiana ba fee.
Xam nga li Assane di wax, maanaam dafa la bëgg a wax ne la am na ñoo xam ni mën nañu jënd sax nag bu normal, mais dañ naan ndawal gu nooy la ñuy wut. Maanaam lekk gu neex.
Jàpp sëll yi rek.
Comprendre.
Mais ndawal goo togg mu nooy.
Waaw, mais dañ naan nañ jënd nag bu ndaw def nii, mais loolu bu boobaa nañ dem jënd ci xar yi tamit. Li Assane wax, xam nga jox na leen solution.
Waaw.
Parce que xar, xam nga tamit fekk nag buy nàmp nga yenu ko yóbbu Naan añoo laak gis nga ko dafa nooy ak dafa def nii.
Nga jàpp yóbbu.
Loolu matagul.
Yenn yi nañ leen bàyyi ba ñu màgg.
Bañ màgg.
Waaw, dëgg.
Loolu luwaa war na ko tere.
Waaw, am na yoo xamante ni bii moom.
Am na réew yoo xam ne sañoo ko faa def.
Parce que sinon mën nga indi après problème ëllëg.
Dëgg la de.
Waaw, parce que da nga indi ay jafe-jafe ci da nga indi benn déséquilibre quoi.
Kay.
Moom nga indi ci yëf yi.
Dëgg la. Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesere. Loolu mooy kon ñamale gi ci wàllu màggal gi.
Màggalu jàng ji moom muudu dina si ñëw.
Ah.
Màggalu jàng ji.
Moo doo ci ñëw. Màggalu jàng ji ak màggalu jéeg dafa am.
Màggalu jàng ji ah.
Ak màggalu jéeg dafa am.
Waaw.
Lan mooy màggal jànq?
Jeeg ji màgg dëkk Dakar di jàggal si fii di puukare.
Ah, jéeg ji yàgg na ñoo màggal si Assane ak jàng ji.
Waaw, ni ñuy màggale, ni ñuy màggale, muudu dina si ñëw.
Ah, moo dina ci moo doo ci jàng ci si takkusoo. Waaw, kon baax na. Kon moo dina ci ñëw takkusoo version màggal 17h amook ndeya, incha allah dina ñëw ci jàng jeeg jeeg ji ni ñuy màggalee fii a saraxe Modou.
Assane saraxe na ko de.